Dal leen ak jàmm ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Léegi liy laaj bi moo di ki nga xamante ni moo di Edouard Mendy, ñi ngi naan ndax moom pareegoon na ngir taxaw gaynde yi ci li nga xamante ne moo di mondial bi nga xamante ne ca lañ jëm te mu jigéen ñu lool te ci nekk ci weeru novembre bi nga xamante ne lu mat 2 weer rek moo ca des. Te moom Edouard Mendy mi ci 6 match moom encaissé na ci lu mat 10 buts. Kon day nuru ni kot engagement bi nga xamante ne moom la ñu xaar ci Edou Mendy ba tey jii des na, ndaxte lu mel noonu ci ay bii bu dee moom la bëgg a ànd ak lii nga xamante ne moo di gaynde yi ci Coupe du monde, dina nuru lu métte métti. Lii moom bu dee lawee Sénégal ci premier tour sax mën na ko bañ a weesu. Kon ki nga xamante ne moo di Edou mën na am mu relevé waat, ndax comme championnat bi mi ngi door a commencé, mën na am après mu relevé waat. Waaye kat performance bi du li nga xamante ni mooy li arrangé li nga xamante ne moo di gaynde Sénégal yi nga xamante ni ñoom heure bi ñi ngi xalaat nu nga xamante ne dinañ gagné li nga xamante ne moo di Coupe du monde bii ñu jëm.